Ku ko jege la te sëriñam la.
Ndeysaan. Waaw, kon
Benn jour damaa wax ci moom, mu woo ma ne ma dimbale ma rek, bul di sore Cheikh Omar.
Jërëjëf, loolu dañ la koy nangul, Serigne Cheikh Niass.
Nangam, nangam.
Mbokk yi, mooy gan gi, waxtaan wi dee dox di wéy. Jëwriñ Ndiassé, li Maître Moussa wax, li Cheikh Omar wax, en tout cas annoncé nañ ni dañ leen a nar a déglu ëllëg. Noo jàngatee loolu, surtout Kaaw Moussa bi ci gën a fës ci kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko?
Lu mu wax?
Dégg nga li ah sëñ Cheikh, xanaa jëwriñ Ndiassé nag ñëwul ci réew mi.
Jëriñ nee
Ah, waxal ko rek.
Man moom rus naa wax li mu
Jëriñ jëriñ, xam nga moom café gi dañ ko war di gàttandoo café moom.
Non, Rus ko.
Moom daa bëgg café.
Non, parce que dama xam ne am na kàddu yoo xam ne moom jàpp ma ni.
Ah, journaliste nga de, médecin bu fekkee ne dafay seexlu faj malade, du ko faj.
Jëwriñ, li ma lay laaj yaa ma ko gën a xam, leeralal ñu.
Kàddu am na kàddu yoo xam ne mënoo ci jaaraat, même bu dee pour répéter sax mënoo ci jaaraat.
Code de la presse daf ma ko tere.
Code de la presse da koy tere.
Article 18.
Xaaral ma waxal la ko, l'islam terewuma ko.
Waaw, wax ma ko.
Code l'islam.
Ma ne ko l'islam terewuma ko, daf ni.
Waaw, dafa ne.
Xam naa li muy soog di am nag, invité buy joxe parole.
Waaw, jële jële, noonu laa ko bëggee.
Non Cheikh, fii moom xoolal, utile ak agréable la ñuy boole.
Mais boo xasee
Mooy xadara bi.
Daf ne
Dañoo ëppal.
Xadara baa ngi nii.
Sama leader bi Ousmane Sonko. Li ëpp ci ay xaritam, borom ñaari tur yi lañ.
Sunu leader bi.
Ah, kon suñu leader bi jeex na.
Bon, maître Moussa Diop moo wax loolu.
Ah, moo ko wax de.
Ok, bon, bettu ma nag ko, maître Moussa Diop.
Allez-y.
Bettu ma parce que bon, dafa jekk ci intelligent, mais il n'est pas intelligent, parce que chaque fois, xam nga Sénégal nit ñi dañuy jaawale lu bari quoi.
Dëgg la.
Xam nga, jàng ami diplôme ak être intellectuel, c'est différent quoi. Parce que chaque fois da ngay gis ni bu amee lu ko metti wala mu am lu ko bett, réaction toujours dafay excessif quoi. Te homme politique du caageen ni dañu soxla ci moom képp, maanaam mu falu am na ay diplôme comme ça, nga nekk juriste wala nga nekk économiste wala nga nekk scientifique wala nga nekk professeur université wala nga nekk économiste, loolu rek war na doy pour ñu fal la. Loolu rek doyul pour ñu fal la ko. Homme politique, non simplement scientifiquement da nga war a tax, da nga war a am xam-xam, mais da nga war a am tamit une morale forte. Voilà, da nga war a am une morale forte et puis da nga war a nekk aussi exemple ci société bi. Te pare da ngay occuper première place sur le domaine de l'éducation nationale, da nga war a nekk référence, tu vois. Mais bu fekkee ne yow da nga bëgg a jiite Sénégal wala nga jiite peuple bi ba pare, bon, ngay wax yenn, ngay am yenn comportement yoo xamante ne c'est immoral, Mais su boobaa, est-ce que dina nekk sa avantage pour ñu fal la suba? Est-ce que nekk nga nit koo xamante ni war nañ la mën a jox benn poste? Bu ñu defee enquête de moralité, est-ce que dina jàll? Te man Sénégal dafa mel ni dañuy jaawale. Xam nga sëñ Fallou doon na wax naan olof day jaawale ñett: ragal, moytu ak wormal. Yàlla rek la ñuy ragal, seytaane dañ koy moytu, mais kilifa dañ koy wormaal. Ak nu mu mënti demee, Ousmane Sonko sunu kilifa la. Ak nu mu mënti demee, le président Diomaye sunu kilifa la. Ñooñu dañ leen war a protéger, institution dañ leen war a protéger. Ñooñu dañ leen yónni, dañoo am mbubb bu ñu leen solal. Peuple bi moo leen tànn, yónni leen pour ñu liggéeyal askan wi. Nekkuñ ñoo xamante ne dañ leen war a exposer ba fu waay jógee rek lu la neex nga wax leen. Du yoon, tu vois, du yoon. Surtout nag moom mu nekk juriste. Moom bu waxee juriste, en tant que juriste, bu waxee wax jooju, bu subaa bu ñu ko woowee ne ko indil preuve, mais lan lay wax? Et puis lii mu wax ni du politique, lii mu wax ni kiñaan la, xen la, bañ nit ki la, wala lan la, wala da nga am rancœur envers la personne, wala boog Ousmane da ko tere siiw xanaa, wala lu mu bëggoon la Yàlla jox Ousmane te xolam àndu ci.
On dirait que boo koy jàng psychologiquement, day mel ni xol bi dafay bax baxi quoi. Donc jaaduwul. Donc lii bu ko bon internaute, ay citoyen lambda ñi nga xamante ni pratiquement bu ko un personnage boo xam ne yàgg nañ dégg lu ñaaw ci làmmiñam, amul benn responsabilité, amul benn kii, amul benn crédibilité ci askan wi, mu wax ko, du grave. Mais en tant que moom nga xamante ni homme politique la, nekk responsable lu parti, de aspirer pour être un président, mu war a respecter nawleem, muy génne kàddu yi ci làmmiñam, c'est irresponsable. Te kii normalement procureur bu ko woowee, dañ ko war a woo. Bu indiwul preuve, non, dañ ko war a condamner ba pare, et puis dañu war a retirer licence am, dootul war a participer ci benn jongante politique ci dëkk bi, warate fee mën a doon dara, parce que du exemple, du référence, du exemple, du référence.
Cheikh Omar Diagne moom it annoncé nañu, moom it bokk na ci ñi ñu nar a déglu.
Moom it même wax ji la wax?
Non.
Moom lu mu waxati?
Cheikh Omar moom, il est dans ses contradictions ak Ousmane Sonko ci gis-gis yi wuute yi. Mais souvent yenn kàddu yi ñuy faral di yëkkati, amaa day doon kàddu yi xaw a dëgër. Xam nga nettali xuloo moom xuloo la quoi.
Mais Mais comme may wax di Cheikh bi wax.
Bëgguma cee sori, waaw. Waaw.
Xam nga yéen seen école bi, man jaaxal na ma. Comprendre que. Parce que bon, ñun ñi nga xamante ni ay doomi daara lañ wala ci alxuraan la ñuy jël référence, da ngay gis Yàlla buy wax yonent bi dafay jaar ci mbir mi carrément. Ne la njiw nee nañu da ngay fen. Ah, ba muy wax Isa ak waa bande Israël yi, añ na ko: "Yow Mariama, yow sa ki la jur du caga." Noonu la ko waxee. Ah, sa papa du débauché, noonu la ko alxuraan waxee. Comprendre nga? Léegi nag bon, je ne sais pas yéen, bon, seen école bi dañ leen di tere ngeen jaar ci li gars yi ba pare ngeen bëgg ci def débat. Comprendre nga? C'est un peu, mais Cheikh Omar Diagne bettuñu. Cheikh Omar Diagne aussi, bon, bettuñu comme ni nga ko waxee.
Lépp a ngi tàmbalee ci sortie Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Position gi mu amoon ci mbiru secret médical yi ak yenn kàddu yi ci mbiru borom ñaari tur yi ak coowal ñoom Pape Cheikh Diallo bi. Donc mu émettre ay critiques ak ay positions yoo xamante ni nag xëy na nag.
Yaa ngi junj rek quoi.
Kàddu yi xaw na dëgg.
Wàcceel aay bi ñu waxtaane ko, parce que fii Sénégal la.
Waaw, mais jëriñ nag yeggali la, danaa ci ñëw après.
Xam nga yow tey ji lii secret kii la, parce que boo ma yónnee woon sujet yi avant may yegg si, su boobaa naa ko traité, nga xam ne question yi ak question yi nga may laaj ma traité ko avant may ñëw. Bu ko defee boo ñëwee ba ma joxee kàddu rek damay jàll. Comprendre nga? Bu subaa dee ma yónnee affaire bi comme yenn bagage yi bu ko koy laal. Comprendre nga? Comme ça ñu mën a, tu vois. Mais Cheikh Omar Diagne, bon, c'est un habitué des faits, comme ni nga ko waxee, éternel contrat lan nga ko tudde, contradictoire ci boppam. Donc lan lañ koy wax? Moom it c'est la même chose. Nu muy waxee day mel ni politiqueul, mi ngi waxee dafay mel ni dafa am lu ko metti, dafa mel ni tamit maanaam xam nga ku wax feeñ, ku wax feeñ. Dafa am ñoo xamante ne bu ñu waxee rek nga xam ni seen xol yi vraiment dafa mel ni kiñaan daf ci nekk daal, ak ñàkk nangu li Yàlla dogal. Te toujours man fi ma taxaw laay taxaw quoi. Kilifa dañ koy wormal. Ousmane Sonko tey ak Ousmane Sonko démb ci opposition bokkul. Ousmane Sonko tey c'est le premier ministre du Sénégal. Dañ ko war a wormal, dañ ko war a jox cëram, tu vois. Bu fekkee ni tamit wax na loo xamante ne yow d'accordoo ci, ah, yow mën nga ne gisewu ma ko noonu, déggewu ma ko noonu, xalaatewu ma ko noonu, nii ak nii ak nii laa ko gisee. Man mii tey jii Ousmane Sonko le premier ministre, loolu mu wax ci sàngu wor ma borom ñaari tur yi, góor jigéen yi, ba ma ko déggee ak raisonnement ak fi mu ko teg ci njabootam, angle boobu di nga ko nangul. Mais beneen angle boo xamante ni bu doon mbiru góor jigéen la rek, du doy, du grave. Mais nag feebaru sida bi ci nekk moo doy waar, tu vois.
Maanaam pour man damaa jàpp ne ñi nga xamante ni vraiment dañu nekk góor jigéen ba pare am feebaru sida bi ba pare wëlbati ko doon ko wàllante seen biir, ñooñu laaj na ñu siiwal leen ba ñu xàmmee ñoom ñooy ñan. Bu ko defee képp koo xamante ne amoon nga rapport ak kooku te feeñul sax ci téléphone am war a feeñul ci kii bi, di nga def sa précaution, dem defi visite pour xam ndax feebar bi dugg na la wala dugg la quoi.
En fait, en réalité, dossier bi dafa dem ba toll foo xamante ne problème santé publique dafa posé wu.
Très bien, très bien, parce que problème mu góor jigéen man du problème pour man sur Sénégal, parce que Sénégal daf fi yàgg, tu vois. Problème góor jigéen daf fi yàgg. Ñun depuis jamonoy Mañang Kasek, ñoom depuis jamonoy ñoom Serigne Mbaye ak ñoom ñëpp yàgg na fi, tu vois. Sabaru boo gis ñu ngi ca biir.
Dëgg la.
Parce que yaa ngi dégg wax ji, mais li nga xamante ni moo rax ci mbiru góor jigéen ñi mooy mbiru feebar bi. Te feebar bi nag, comme dafa nekk feebar boo xamante ni mën na nekk ci yow ay diir te doo ko yëg. Ah, mais ku ko am.
Waaw, niki noonu sax léegi laa jot bataaxal bi jëwriñ fi ngay daanalee laataa mi àgg ci cun. Mel na ni soxna Lalla am na communiqué gu wadd ñeel mbiru Cheikh Oumar Diagne. Abdoulaye.
Oui.
Donc defe naa boo nu ko mënee faram-fàcceel. Waaw, donc communiqué concernant Cheikh Oumar Diagne. Waaw, fii jëwriñ di daane la, comme on parlait de lui. Mel na ni am na kuréelu politique am, Rassemblement pour la vérité, àndug dëgg gi. Am na luñ ci leeral, Abdoulaye, nga leeralal ñu ko balaa ñu
Waaw, bokk na ci li ñuy wax le Rassemblement pour la vérité, ànd si dëgg. RVACD mi ngi informé di xamle askan wi, moo xam ci biir réew ak ci bitim réew, li ñuy wax opinion nationale ak internationale, que son secrétaire général, monsieur Cheikh Oumar Diagne, a reçu un message SMS de la police en ce jour à 17h31 minutes pour une affaire le concernant. Maanaam dañ ko daal dafa jot ab bataaxal bu jugee ci waa police ndiki tey ci ngoon bi 17h daanaka feggee 30 simili ci lu ko soxal. Mu mel ne nag ci mbir lu nu mel tax na RVACD di kuréel googee di fàttali que monsieur Cheikh Oumar Diagne dafa nekk acteur politique bu engagé wu. Ñu xam ko ci constance am ci défense su dëgg, maanaam xeexal dëgg di vérité, ak lu jëm ci également transparence ak intérêt supérieur de la nation sénégalaise, maanaam lu soxal askan wi, seen njariñ ak lu jëm ci lépp lu mën a indi ak leeraange. RVACD nag di considérer que ne di xamle ne convocation boobee donc dafa ñëw ci jamono boo xamante ni daanaka ñu ngi ci mbir mu sérieux soxal li nga xam te moom moo kon jëm ci coowul borom ñaari tur yooyu. Tey nag li ñuy wax tentative d'intimidation nag boo moytul moo cay yoot, maanaam ak jaay doole bu nar a jëm ci moom, jëmale ko ci ab acteur politique boo xamante ni bu doon tort bi mu def leen rek la mooy ñaawlu lu ñëpp di ñaawlu, maanaam dénoncer un tort. Mu nekk loo xamante ni le seul tort est d'avoir dénoncé, maanaam avec constance et courage, les dérives du gouvernement en place. Maanaam bu doon dañ koy tooñ, tuumaal dara ne da koo tooñ, tooñ googu mooy rek ñaawlu loo xamante ni moom moo di gouvernement boo xamante dafa am ay daanaka ay jafe-jafe wala bokk ay rëq-rëq yoo xamante ni mi ngi fi amu ci saafara. Donc le parti dénonce par ailleurs une justice à deux vitesses. Ñi ngi ñaawlu tamit leneen mooy yoon goo xamante ni dafa jeng tëddandu ndey ji seex wala njaaxaanaay, ndax nag bokk na ci bi secrétaire général bu RVACD boobee nag nga xamante moom moo nekk cible bi, daanaka firnde la ci ak ay insulte, ay saaga yu dawal ci kawam, ak sax ay attaque publique, maanaam ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci askan wi di jëm ci li nga xam te moom moo di kon jëmm joojee, di jóge ci yenn ci ay influenceurs ba ci sax ay taskatu xibaar, ay journalistes wala ay militants yu jege loolu nguur gi, proche du pouvoir. Donc aucune suite sérieuse n'est donnée aux plaintes déposées, créant ainsi un sentiment d'impunité pour les autres de ces attaques. Maanaam muy ay tooñ yoo xamante ni amul benn yoon lu mu ci àddoo ci lu ni mel, nga xamante daanaka dafa mel ne ñàkk sanction wala indi li jiwaan, maanaam impunité am na ci ñàkk teg ñooñu ay daan ci attaques yooyu nga xamante mi ngi dal ci jëmm jooje. Le RVACD di inquiété wu également d'une pratique de plus en plus préoccupante consistant à voir donc des convocations judiciaires circuler d'abord sur les réseaux sociaux, parfois amplifiées par des tribunaux médiatiques acquis au pouvoir, avant même que la personne concernée n'en soit officiellement informée. Ñuy ñaawlu tamit mooy loo xamante ni jëm na ci convocation yoo xam ne daanaka ci mbaali jokko yi lañ ko njëkk a yëgee.
Te sax yenn saa ñuy xaabaabal ci yokk ci lu ci amul, wala sax muy dem bay fës ci barabu taskatu xibaar yi nga xamante ni dañ koo def sax ab attekaay, maanaam tribunaux médiatiques yoo xamante ni sax boo ko doon xool ba xool da ngay jàpp ne ci loxoy nguur gi la nekk. Loolu nag sax di am ci jamono bi nga xamante ni ki mbir mi soxal sax amul benn officiellement lu ñu ko yëgal ci loolee. Rassemblement pour la vérité, ànd si dëgg, moom nag mi ngi reste vigilant quant à l'évolution de cette situation et appelle ses militants, sympathisants ainsi que l'ensemble des citoyens donc attachés aux principes démocratiques à demeurer mobilisés dans le respect des valeurs de responsabilité, de dignité et de paix. Le parti poursuivra avec détermination et sérénité son combat pour la vérité et pour la défense des intérêts supérieurs du Sénégal. Maanaam ci jeexal, ci tënk, mooy kuréelu parti googee di ànd si dëgg mi ngi nag bàyyi xel bu baax a baax mbir yi fan la wànne di mujjee ki gëtëm. Waaye tamit mi ngi woo ay militants am ak i soppeem, sympathisant ak mboolem ñi nga xamante ñoo di askan wi bëgg lool taqook seen i doxalin ci wàllum principe démocratique, ñu gën a nag takku def wenn say lépp rek ci sàmmonteeg suñuy jikko di valeurs yi ak responsabilités yi ba ci sax dignité ak paix, ci jàmm. Loolu lépp nag parti bi nee na nag dina bàyyi xel li nga xamante moom moo di mbir mi te dina ci dem ak dal di sérénité, waaye tamit dina topp xeex bu ni mel ba dëgg yi dana fës lool ci xeexal li ñuy wax intérêt supérieur du Sénégal. Noonu lañ ko tënkee ci bataaxel bi, yaa Moussa.
Defe naa amati na solo, Abdoulaye Ndiaye. Kon point bu njëkk boobu dañ ciy jeexal ak Cuun. Xam naa moom dina ci apporter analyse juridique ci kàddu Cheikh Omar Diagne, moo xam ci kàddu Maître Moussa Diop sur le plan juridique. Mais d'abord sa appréciation laataa ñu ñëw ci côté àtte, lan moo leen di xaar?
Bon, xam nga ñun Sénégal moom des fois dañuy jaawatle liberté ak tooñ.
Dañuy Sénégal dañuy jàll liberté ak tooñ.
Waaw.
Ok, lan mooy différence bi?
Liberté, bu dee da ngaa bëgg, constitution moo la ko may, dëgg la, constitution moo la may liberté, may la droit. Mais constitution ci fi mu la may liberté, droit, daf ne daf ko bind. Maanaam bu doon dañ naan, bu doon dañ ko mën a natt mu simple, dañ naan déglu bu baax, dañ lay expliquer: am nga sañ-sañ def li, def lii, def lee, am droit def lee. Ñu ne la mais déglu, sa liberté ak sa droit yooyu da nga koy exercer ci condition yoo xamante ne loi moo ko définir. Mooy nit ku ne am nga droit manifester, sénégalais bu ne am nga droit, mais pour nga manifester, yoon da ko encadré. Léegi ñu ne la les conditions, les droits et les libertés s'exercent dans des conditions prévues par la loi. Mooy loi, maanaam ni ngay am sañ-sañ def ko, yoon daf koy bind noir sur blanc, nee na nii nga koy defee. Tey am nga droit dem fu la neex ci réew mi, demal palais, demal dugg palais, condition dafa am condition. Ah, am nga droit taal musique, tegal fi musique nga xool balaa 2 heures du matin ndax duñ la jàpp wala duñ la dañ lay jàpp. Donc kon liberté boobu nga am, wax su la neexee nga wax fii ba 6 heures de temps, kenn du la jël tant que defuloo lu ñaaw. Mais tey soo teegee même bi dee une heure de temps ngay xas niw, loolu liberté? Di saaga diw, loolu liberté? Du liberté d'opinion, du liberté lu mu ci mënti doon, ni d'opinion, ni d'expression, ni de communication. Donc liberté dafa am limite. Limite de liberté bokk na ci diffamation, sosal, waxal nit, yàq deru nit.